Ca Yàlla, ndeysaan. Noonu nag la Galaay waxtaanee ak Sadio, ginnaaw boo xamee ne moom mi di Galaay dafa lajji ci entraînement yi mu doon def ca terrain ba, ndax yaram boo xam ne dafa ñàkk énergie, ñàkk kàttan gu mat sëkk, su dawee tuuti sonn, boole kook di appaat, boole kook ay tànk ak ay ndigg yuy metti. Ba coach ba daldi waxtaan ak moom, laaj ko, mu xamal ko ne ko moom dafa tawatoon lu yàggul, waaye lay boobu rek la mën a teg ci loxoom, amul leneen, ndax xale bu ndaw bu toll ni Galaay demagul fenn, tàmbalee mel ni ku màgget, loolu kat dafa yéeme lool. Waaye ba ko coach ba waxee ne ko ku tawat nag warul ñëw entraînement, wax ak moom, daf ko bàyyi ngir mu ñibbi. Ba muy ñibbi nag, mbokkam mii di Sadio di xaritam ànd ak moom taxaw ca yoon ba, waxtaan ak moom, daal di koy wax ne ko góorgóorlul nag, temps yi moom da nga bàyyi sa loxo, waaye nag góorgóorlul ci paj mi ba nga mën a wér, mën a dellusiwaat. Moom Sadio sax am nag jaaxle, waaye Galaay moom xam na li xew. Mu tàqalikook moom, daal di tourner wéyal aw yoonam, yoon wu naqari woo xam ne ay rongañam ma ngay génn, mu tiris boole kook di jooy. Ba mu demee ba jub seen kër nag, daal di fomp rongañ ya, dox ba agsi ca kër ga. Waaye ba mu agsee, mbetteel bu rëy la fi fekk. Yaayam dafa fekk yaayam di jooy jooyu méttee métti. Galaay daldi gaawantu ñëw ne ko: "Yaay, yaay, lan moo xew?" Yaay ja ne ko: "Du dara." Galaay ne ko: "Wax ma lu xew, yaay, lan moo xew?" Yaay ja ne ko: "Doom, say mbir rek." Noonu nag Galaay tiit ba mu déggee yaay ja wax lool, mu foog ne yaay ji dafa xam dara ci li Galaay di def. Mu ne ko: "Ah, sama mbir ci lan?" Mu ne ko: "Sa coach bi moo ma woo, sa entraîneur bi. Li ma wax di daf ma triste lool, ndax daf ne ma sa doom bi day bie boo nga jëm koo yóbbu hôpital ñu faj ko, ndax wérul de. Ma xamal ko ne ko yóbbu naa la hôpital ñaari yoon, te itam wutal naa la ay garab, waaye ñoom waxuñu dara lu spécial ci sa wér gu yaram. Cële na ma nag kon bee boo nga wutal ko ay ñaan, ndax léegi kat Galaay bi ma xamoon bokkul ak Galaay bi ma xam. Xamal na ma ne ma Sadio moom, macha Allah, dafa gën a am cawarte, gën a mën a fubbal, waaye Galaay moom bee boo ngeen teel a jug ci moom, ndax xàmmee tuma ko. Te coach bi noonu rek la mën a waxee, ndax man maa jëloon numéro am ne ko loo gis ci xale yi rek nag moo ko wax. Waaye tiit naa lool, Galaay, ci yow. Galaay, ana lan moo la dal? Galaay, mbaadu dangaa duggoon kër jàmbur lekk fa? Mbaadu nangam?" Tàmbali nag di ñaaw njort. Galaay ne ko: "Yaay, lekkuma benn kër jàmbur, kenn defuma dara, naanuma dara. Galaay, li ndogalu yaay, li ndogalu Yàlla la, Yàlla moo ko dogal ci man." Mu ne ko: "Ah doom, man kat damaa jaaxle, sama yaakaar yépp ci yow laa ko wékk, benn bu góor nga ci man. Kon nag bu doon sama sago dey, mbiri du demee nii." Galaay ne ko: "Yaay, da ngay bàyyi sa jooy yi nag, sa jooy yi moom vraiment boo koy def damay génn kër gi, dootuma fi ñëwati." Yaay ja ne ko: "Déet, ëpp naa def, génn kër gi kay bu ca naree am ma bàyyi jooy yi. Waaye léegi xanaa ma jéemati rek, yoratuma dërëm, maa ngi nii. Sa papa sax fan yi daf ma commencé mere ndax li may yàq ci xaalis ci sëriñ si. Sëriñ bu ma xam dem naa fa ngir sa yaram bii. Doom, damaa tàmbalee jaaxle. Ay doom, ay Yàlla, maa ngi lay ñaan sama doom bi nga wéral ko. Bu dee ay jinne ko jàpp wala ay seytaane wala njabar ñu ko def, Yàlla na delloo ci ñoom këpp seen kaw te sama doom ji mucc." Mu tàmbali nag di jooy di ñaan. Galaay yaramam daal di daw lool, mu dugg ca néegam daal di tëju. Foofu nag mu tàmbali nag di regretter, regretter bu jéggi dayo, xol bi tàmbalee naqari di métti. Noonu nag mu commencé di génn rongañ di jooy, ndax li mu gis dalatul xelam. Gis na ne vie moo ngi tàmbalee yàqu, dara waralu ko lu dul li mu nekk di fooye boppam. Mu gis ne avenir am moo nekk di daanu, moo nekk di nax saay. Mu jaaxle lool nag, daal di jëlaat téléphone am, dugg ci internet bi, dugg YouTube, daal di wax ne xaaral ma dem xooli chaîne boobu di seen production bi ma doon gisee histoire yi nga xam ne moo commencé woon di ma yedd, di ma récculoo. Tey nag moom dafa dëggu ci réccu gi, dëggu ci nag dellu ginnaaw ci mbir mi, bàyyi ko ba faw, ba faw, ba faw.
Ndax nag gis na ne li muy dund ni moom dee sax moo ko gën. Ndeysaan. Noonu mu dugg fa nag, dal di tàppe benn histoire bu tudd Bàmmeelu Nabu.
Jeunes yu bari ñoo ngi ñàkk seen avenir ngir foowe gi ñuy foowee seen bopp, ndax soo ko xasee tàmm, mën nga dem ba am soxna sax mu indil la ay gàllankoor yu rëy, teg ci yàq sa avenir, lëndëmal sa bidiw, tëj say buntu ba doo mën a am dara, sori la sa borom ba dara ca ak leer dootul nekkati ci yow. Boo sàggantuwul nag, mujj gu ñaaw ngay am. Kon foowee sa bopp, maanaam masturbation, baaxul. Kon seetaan vidéo ay nit yuy sëy ngir yëg ci bànneex ak njaalo yii yëpp, bu nekkee ci yow, gaawal def ay pexe ngir génn ci. Lu ko may di nga dellu ginnaaw, say nawle yëpp raw la. Bàyyi ko définitivement bu denc ci yow lu jafe la lool. Waaye Ibnu Bachir mi di borom mos dolli, ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi ak bitim réew ci xam-xam bu sell te yaatu bi ko ci Yàlla defal, boole ci efficace lool ci nim koy fajee. Boo jëlee ci garabam yi 2 ba 3 fan nga tàqalikook foowee sa bopp ak seetaan yu bon yooyu ak njaaloo. Ibnu Bachir borom mos dolli, turam tàmbale siiw, ñëpp daw di ko wuti ji ngir paj mu efficace bi mu am ci wàll wi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone yi: 77 284 63 22 wala 78 621 63 95. Ibnu Bachir borom mos dolli, yéen ñi jaaxle woon ci mbir yi, na seen xel dal.
Noonu nag mu seetaan épisode 1 bi, épisode 2, tombeek 13 heures jàpp 14 heures jot. Xol bi tàmbalee yëg nag tawxiid gu mat sëkk ak ragal Yàlla. Noonu nag mu daal di teg téléphone bi, daal di dem jàpp julli, ndax ba muy wàcc boobu ay midi yooyu ñoo jot. Moo tax bi mu seetaanee ñaari épisode yi, tombeek ay 13 heures 30, 40 yooyu jot. Bi mu jullee 14 heures tisbaar ba noppi, toog xaar añ bi pare, mu daal di añ. Yaay ji ne ko: "Ah, alhamdulilah doom, tey day sama xel dal na, ndax gis naa ne teel ngaa génn di xaar añ bi, waaye da nga doon tëju rek, añ bu jotee dañu lay woo. Ah waaw kay, nii baax na." Noonu yaay ji tàmbalee am espoir. Xale bi bokk ak ñoom añ ba pare, daal di jugaat ñëw toog néegam, tëju, àggali épisode yi. Noonu la ko toppee ba Bàmmeelu Nabu jeex. Bis boobu benn waxtu raw ko. Bis boobu itam réccu na journée bi yépp, xelam demul benn yoon ci yamu daan def ak yamu daan seetaan. Ba mu paree ci Bàmmeel Nabu nag, YouTube dafay suggérer bépp xeetu vidéo booy seetaan, mu la indil yu nu mel. Bu dee baax lu baax la, comme bu dee safaan la. Mu suggérer ko beneen vidéo bu niroog Bàmmeelu Nabu bu tudd Sidi après la mort. Mu seetaan ci épisode yi nga xam ne ñoo jot a àgg, mu yàkkamte lool am yeneen épisode yi ñëwagul. Waaye bis boobu mu xalaat ne kon kii def vidéo yi benn chaîne la, muy chaîne production ak Elman Pro. Mu abonné ci ñaari chaîne yépp, gis na nag kenn nit moom mooy def vidéo yépp. Mu daldi ne kii faw ma contacter ko, mu dimbale ma, ndax def na ci man loo xam ne kat sama yaay lim ñàkk ci xaalis ci ay sëriñ yépp defuñu benn jeexit ci man bu ni toll. Samay wayjur xamuñu dara ci sama situation te mënuma cee waxtaan ak ñoom, waaye kii mën na taxaw taxawaayu wayjur li mu tële ci man, taxawaayu sëriñ yi may ñaanal li ñu tële ci man, ndax vidéo mi rek déjà def na jeexit boobu ci man. Tey bëggatuma dara ci li may def, bëggatuma dara ci yu bon yi ma daan def. Sama xel mi génn na ci complètement, ndax moo ngi mel ni sama bàmmeel laa jàkkaarloo nii. Li Nabou dund mel na ni man maa ko dund. Li Sidi dund ci Sidi après la mort Elman Pro mel na ni man maa ko tàmbalee dund. Maa ngi xalaat nii nii tey nii su ma deewoon nii ma tëddee nii, maa ngi tëdd sama bàmmeel. Xaaral ma jëm koo contacter. Noonu mu jël numéro commercial bi, daal di bës nar a woote, daal di ne déedéet, jarul may woote, ndax borom chaîne bi yaakaar naa du am jot boobu. Mën nga ko woo fekk muy liggéey. Kii ni ma gisee vidéo yu bari yii, macha Allah, te am solo, xam naa ne dundam amul ci jot, jotam du bari. Ku mel nii bàyyil ko vocal rek mu gën. Waaye Yàlla na liir sama vocal bi, waaye te Yàlla na ki may tontu nekk moom mi nga xam ne mooy def vidéo yi, ndax moom rek laa soxla. Noonu ki nga xam ne moom mooy Galaay daal di vocal numéro boobu. Bi mu ko tàppee, gis ne WhatsApp la, mu gis profil bi lañu ca def, mu xam ne borom profil bi kat niru na ne moom mooy def vidéo yi. Noonu mu daal di dugg ci compte bi, gis ne compte WhatsApp professionnel la, mu gis ci photoom ak yéppam, adresse am ak information yi mu soxla yépp, xam ne kon kii nga xam ne mooy narrateur bi nettali histoire yi Moom numéro bi. Mu daal di vocal, daal di ne: "Salaamaaleykum, waaw sëriñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziara." Vocal bu sedd nag, ci baat bu sedd. Kooku sëriñ diw Njaay la, man la Galaay, daal di jaar ci santam, daal di ne: "Man de sa benn soppe laa bu lay topp. Fan yéene ci ginnaaw laa tàmbalee gis say vidéo, waaye nag boobu jot gi mayu ma woon may concentré wu di seetaan. Mais finalement démb ak tey dama concentré wu say vidéo. Seetaan naa ci série yu bari, seetaan naa li nga xam ne moom mooy Bàmmeelu Nabou ba mu jeex ak Sidi après la mort. Dama abonné sa chaîne yi sax. Ah, wax dëgg Yàlla, cheikh bi, ñun ñoo ngi lay ñaanal bu baax, sunu boroom dimbali la." Daal di wax ay wax yu rafet, daal di vocalaat beneen vocal, daal di ne: "Man nag dama bëgg fasante ak yow kóllëre, jàppee la comme ku ma bokkal ndey ak baay, ndax di ma jariñ loo xam ne ki ma bokkal ndey ak baay jariñu ma ko, samay wayjur sax jariñu ma ko, ndax dafa am lu nekk ci man loo xam ne wax dëgg Yàlla musuma ci waxtaan ak nit, te itam am naa kersa lool wax ceeg nit ak suñu société ni mu bindoo. Waaye yow, ni ma gisee sa histoire yi, xam naa ne ku compréhensif nga, ku attentif nga, ku xam doomu aadama nga, te dara jaaxalu la, dara yéemu la ci lii dal doomu aadama. Te xam naa ne war nga ma mën a conseiller wala nga dimbale ma ci façon boo ma mën a dimbalee ba problème bi ma am mu denc ci man. Man de, wax dëgg Yàlla, dafa am habitude boo xam ne dama ko tàmm, waaye dama bëgg boo liiree sama message, bu fekkee yow la, incha Allah ma leeral la lépp, nga dimbale ma ci te Yàlla rek tax." Noonu bi mu envoyé message bi, mat na 24 heures, mu gis ne ki nga xam ne moom mooy borom numéro bi, ki mu message moo ngi en ligne, mais liiragul message bi. Mu yàkkamte lool bis bi ko borom WhatsApp bi di liiree message bi, ndax daf ko soxla lool te soxla bi jàmp lool. Waaye mu xalaat ne rek ki nga xam ne moom mooy def histoire yi amul jot, naa ko muñal, xëy na saa bu ma tontoo rek dinaa lire message bi. Waaye nag diggante boobu, ki nga xam ne mooy Galaay daal di am activité lool lool sax. Yaay ji seetlu na ne Galaay bis boobu dafay tëdd heure, di jug heure, di lekk heure, di julli waxtu yépp. Xelu yaayam tàmbali dal. Fekk Galaay dafa am espoir que bu déggantee ak borom compte boobu, Yàlla mën na ko dimbale ba génne ko ci li mu nekk. Waaye bi mu toogee 24 heures ba tegal ay 20 heures yooyu, mu gis ne tontu nañu message bi. Noonu mu gaawantu ngir liir ko, ànd ak kontaan lool. Ki ko tontu daal di ne ko: "Waa, man la diw rek." Galaay bég, daal ne: "Alhamdulilah, kii def histoire yi sax moo ma tontu far." Daal di siiñ nag, ànd ak kontaan. Mu ne ko: "Waaw, liir naa sa message yi, maa ngi lay delloo nuyoo ak ziara, di am kontaan lool ci message yi nga ñu envoyé, di la wax rek jërëjëf. Histoire yi moom, incha Allah, way leen di ko topp ndax njariñ kese la. Li nga doon wax noonu nag ne moom moo la dal nga koy dund, xam naa maa ngi lay déglu, boo ko vocalee rek leeral ma ko, incha Allah dinaa la tontu." Noonu nag ci la Galaay daal di ñemee, daal di ne ko: "Man de dama nekk di foowee sama bopp. Loolu moom moo ko tàmbalee léegi ci at ak lu topp lay toll. Dafa commencé yàq sama àdduna, ndax man sportif laa, damay football, waaye sama carrière sax moo ngi tàmbalee yàq." Daal di koy nettali histoire bi yépp. Kooku daal di ne ko: "Ndeysaan, li nga wax dëgg la, waaye Yàlla baax na. Àdduna bi nag lu mel nii bari na fi léegi, bari na fi trop, ndax dafa mel ni phénomène la. Waaye nag ku koy def teel cee génn mooy li gën. Comme bi nga ko tàmbalee léegi ci at lay toll, gëm naa ne mën nga koo bàyyi ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Waxtu wii nag dafa fekk ma xaw a jàpp, ndax maa ngi am lu may liggéey nii, waaye su ma noppee ba féex dinaa la vocal, incha Allah, gën la cee jox ay conseils yu am solo." Noonu Galaay daal di bëgg lool, daal di ne ko: "Jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay, yàlla na la Yàlla fay. Yow de man awma sa fay, yàlla na la Yàlla fay, ndax foogoon naan sax doomu tontu, Yàlla xam na ko, waaye yow nit ku baax nga, ku woyof nga vraiment, bokk ko ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi, am visibilité tuuti rek tàmbali yëg seen bopp. Waaye xam naa ne yow doomu daara nga, Moo tax nii rek nga mën a mel. Léegi nag maa ngi lay déglu, incha Allah. Dimbale ma ci rek te Yàlla tax, ndax fi mu ne jaaxle naa lool te it soxla naa ko. Te espoir bi ma am nii ba tax may envoyé message am cawarte nii, ndax démb ak tey sama xel dafa génn ci li ma daan def complètement, dara warul ko lu du say vidéo. Kon nag Yàlla na la Yàlla fay. Noona Galaay daal di fay yemale vocalam, toog nag di déglu ak di xaar. Léegi lan la ko narrateur boobu yor seen production di nettalikatu histoire bi di tontu, ak lan la koy conseillé? Muy conseil boo xam ne mboolem kuy dund lu nu mel, conseil bi yaa ko moom. Ku bëgg xam loolu, xaar ko ci épisode 10 bi te mooy fin bi. Fii lañu yemale épisode 9 bi, ñu jox leen di daje épisode 10 bi te mooy fin bi, lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sous le baobab, tout se raconte. Les étoiles brillent.